Mooy ballix amruhu. Sunu borom neen dinaa commencé di feeñal ay mbir su dund yoo xamante ne c'est imprévu, foogee woo ko woon. Qad ja'ala Allaahu, te man loolu Yàlla dama koo def ba pare, li kulli shay'in, ak lu mu mën doon, qadaraha, ndogal gi egsi na, da ngay xëy rek di ci dal muy neex. Loolu la ñuy wax bil maanaa, bu fekkee da nga ko bëgg a yóbbu ci wàllu asraar. Kon nag baat boobu wala aaya boobu noonu day dox ci wàllu wërsëg. Dee leen ko jël di ko faral di def saafara, di ko naan, wala ngeen koy ëf ci ndox di ko diwoo. Baax na, mën nañ cee jàngale lu ëpp ay junni secret ci baat boobu noonu, waaye dañ koy dëxëñ. C'est comme nag daara ji, président bi nee na dañ koy wax sax, dañ koy lan, loolu ñuy wax noonu, nu mu tudd sax, dañ koy mise à jour lañ koy wax xaw ma. Nee na affaire bi daal du yombee noonu, bu mu génnati moom daal fu mu toll nii commercialisé. Waaw, président bi nee na dañ koy commercialisé. Premier ministre bi kat moo woo président bi ne ko: mais président it, affaire bi lii du yoon, lii dañ ko war a commercialisé. Président bi ne ko: ah oui.
Est-ce que gars yi amuñu yo itteewuñu xaalis?
Ah waaw, mu ngi noonu nag de, dégg nga. Mu ne ko: waaw, kii kay moom sawaay moom boo ko bàyyee boppam moom day joxe rek, dégg nga. Ah, man leen, ah man de moom wax dëgg Yàlla moom, man moom su ngeen ma bàyyee ak sama xelum bopp kese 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 kese, te nit ki amul dara lu ko gàllankoor ci addunaam, du dara, du dara lu dul Yàlla moo limité wërsëgam. Su ngeen ma bàyyee sama xelum bopp te li ma leen wax ñu def ko, du ngeen jàmbat dara. Am nañ ci ay firnde yu bari yoo xamante ne, na ma Yàlla baal te jéggal ma, démb am na ku ma taseel fii nii ñuy waxtaan. Di waxtaan lu bari nag, ku baax la nag wax dëgg Yàlla. Mu ne ma: ndax mës ngaa def 1 million sallallahu, déedéet, ndax mën nga mës nga julli ci yent bi 1 million fois? Man de def naa ko. Nit ki nag boo ko xeebalee soxlaam, bu dee yaa ko rey. Ma ne ko 1 million, mu ne ma ne ko ñun de semaine passée 1500 et quelques milliards lañ def. Man loolu góobu ko. Déjà xoolal, gis nga teggin ni mu garaawee. Moo tax lu la Yàlla may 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 may, bàyyi xel ay teggin. Yow nga wax ma, ma gëm, wax la sama wax, yow gëmuloo ma te bëgg ma gëm la.
Ah, dëgg bañ a gëm di ñaaw jikko.
Ngo am na jigéen ju ko fekkee woon, xaw ma ndax ñëw na wala ñëwut. Démb li ñuy wax foofu noonu, xaw ma jigéen jooju mu ngi fa wala ñëwagul. Ma ree, ma ne ko waaw, baax na kay. Ñu waxtaan ci lu baree baree bari. Ma ne ko waaw sëñ bi, mu naa ma ne ko man dama bëgg a xam yow ban salaatu ala nabi ngay liggéey ci biir salaatu ala nabi yëpp, ndax am na salaatu ala nabi yoo xamante ne kenn du ko def fa amul sobe. Am na xeetu salaatu ala nabi yoo xam ne mën nga ko def sax fa amul sobe. Ma ne ko ñaar ñi laa xam ne ci salaatu ala nabi gàtt yi nga xam ne amuñu matu ko ak laa ilaaha illallaah, mën nga nekk sa biir du sax di ko def. Mu ne laay loolu moom du rek du dëgg moom mun na ne loolu laa ilaaha illallaah ci duus. Ba mu yàgg mu ne ma yii yéen ay kilifa ngeen, loolu xajul ci sama bopp bi, te moom neen dañ koo seexal.
Waaw, mais nañ ko ko nangul parce que enseignement moom daa am CEP ba master.
Waaw. Man ko ah waaw, man waxuma ko, xadis la. Même jigéen bu gisee mbaax am na droit mu def laa ilaha illallah. Même jigéen bu gisee mbaax am na droit mu julli ci yenent bi ci yenn certaines salaat yi nga xamante ne nag amul ay maddoxo yu bari yoo xam ne dafay indi ay contexte yu ci ne. Il faut ñu segg loolu. Nga xam nga ne Jawharatul Kamal amuloo droit nga am ngànt di ko laal. Pourtant salaatu ala nabi la, ah, mais maddoxo yi nga xam ne ak misaan yi ne ci biir charte yooyu ñoo méngoowul ak ku setul di ko def.
Kon du keesoo salaatu bi moo koy bañ de, mais li ne ci biir mu méngoowut ak loolu. Ma ne ko waaw, laa ilaaha illallaah mën nga nekk ci duus di ko wax, ñu dina bindal tiyaaba, mais baatu Allah boo duggee ci duus wax ko ñu alal la. Te pourtant Allah mu ngi ci biir laa ilaaha illallaah, te ba nga wax laa ilaaha da nga tuddaale Allah. Foofu laa bëggoon a dugg ak moom nag, maanaam bu jotaay bu gënoon gudd tuuti ma jës bu ko xam naa ne bu fu jógee moom bu demee day feebar loolu ba may leer lay doon. Mais dafa am sens sax, dafa daw, dafa am kenn ku ñëw ko xam ne ñu bokk di waxtaan ni après mu daal dem. Ñu bu ko ne woon toog dama jës bu loolu lu ma leer la, parce que natt naa degré ba xam ne maanaam créé na tawaadu, mais moom ci boobu mu ngi compliqué affaire te yëggu ko. Parce que nit ki ngay waxal tey ngeen mës a génn ci yéen ñaar, nga ne ko def naa ci salaatu ala nabi 1 million, mën na ñu ne ay milliards la ñuy def, nga ne ko gëmoo loolu dëgg te yow xamuloo ko. Ah, kon yow jàngaatal sa bopp. Mu ne ma ndax yow personnellement yow sa wàllu bopp mës ngaa def 1 million? Ma ne ko li may def duma ko wàññi sax, may def ay 1 million, 2 millions. Mu ne waaye yéen léegi nan ngeen di def bay def milliard boobu noonu? Ma ne ko sa comme du dëgg kay yow xam, mais ñun moom li ñu def ba mu ne waa parce que li ma mënta d'accord daal, kee toog fee ne def naa lee, kee toog def naa lee, def naa lee, def naa lee. Ma ne xanaa da ngaa jàng innamal a'maalu binniyaat li kulli amrin maa nawaa. Ma bëggoon a dugg ak moom ci alxuraan foo xamante ne dama koy kepp te du buuse.
Ci sa loxo lay mujj, comme fu waaye sa loxo lay mujj.
Waa dama ko bàyyi ci biir rek, ku dëgër bopp la nag, waaye nag La problème mooy mu ne ma man daal li ma d'accord mooy salaatu ala nabi jarul bëri, mais mën nga ci am sa secret bu tuuti boo xamante ne soo nee nii liggéey gis yenente bi.
Sa loxo lay mujj.
Man ci laa ko waxee sax ne ko gisal ñun gis yàlla sax amaluñu intérêt. Gis yàlla, yàlla bu ñu ko gisee lan la ñuy jëriñ? Yaa ngi nii, maa ngi nii, lan la? Loolu la ñu yàlla sant, ñu leen xool ma, loolu la ñu yàlla sant. Yàlla sant ñu loolu. Yàlla waajib bi ñu def mooy ñu xam ko te topp yenent yàlla Muhammad. Aatiwullaah wa aatiwu rasul wa ulil amr minkum. Ulil amr mooy kan? Mooy ki nga xam ne moo la mën a gindi sa diggante ak sa borom. Amr mooy firi mbir yi lëj ci yow, ki la ko mën a tàqantil ba firi sa xel mi, sa ruux bi teguwaat ci yoon, wax mooy ulil amr. Waaye ma gis ne waxtaan bi neex na, waaye ma ne ko dal laa ba léegi. Ma ne ko yow léegi yow ban salaatu ngay liggéey? Mu ne man maa ngi liggéey sallallahu ala muhammadin. Kii xaadim bëgg cee dugg. Ma ne ko xaadim laaju ma la, xam naa xaadim dafa bëgg a feeñal secret bi. Ma ne ko laaju ma la, yow moom bul wax, neen pat rek bàyyi ma ak moom. Waa ji ba léegi laaju ma looy liggéey, laaju ma ban salaatu. Ma ne ko waaw, sallallahu ala muhammadin de baax na. Ma war a dugg moom ci sallallahu ala muhammadin nag, ñu war cee waxtaan. Waa léegi ki nga xamante ne bu liggéeyee 100 sallallahu ala muhammad wala 1000 sallallahu ala muhammad wala 99 sallallahu ala muhammad mu gis yenant bi ci 99 yooyu gis ko benn yoon, ak ki nga xamante ne dafa liggéey 1000 sallallahu ala muhammad te gisul yenant bi, ñoom ñaar këpp yoon. Ah déedéet, ki gis ëppagul yoon. Yéen da ngay nelaw de. Ki gis xanaa kon da ngaa bëgg a weddi waxu yàlla. Yàlla waxu la benn yoon ne boo ko gisee sa yoon bari de, déggoo ko fenn. Maanaam bala ñu dugg ci baatin li affaire de foi, ndax ki nga bëgg nga gis jàpp nga ne tiyaaba ji bari na, affaire bi demewut noonu. Yàlla daf la ne boo jullee benn ma def 10, nga def 10 ma def 100, nga def 100 ma def 1000, nga def 1000, sa yaram araamal safara. Yow soo amee chance def 100 wala 99 gis ko, yow bu fekkonte ne yow gis ko rek nga daal di bàyyi, ah sëñ bi nag gore woon na, sama aajo faju na rek, kon moom saye bàyyi naa. Affaire du lool de. Yàlla moo ne yonent bi inna fatahnaa laka fathan mubiina li yaxfira laka allahu ma taqaddama wa min zanbika wa ma taaqara wa.
Yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima wa yansuraka allahu nasran aziza wa min zanbika la ma ta'akhkhara. Yàlla leen toppatuma la daara. Wax nañ ko yent wala waxuñu ko yent bi? Ay rakkaam yi mu doon defal Yàlla gën na bari wala gën ta bari? Loolu gis nga Yàlla li mu la jàngal noonu, boo dee ba gis yenente bi, keroog ngay gën a góorgóorlu. Waaw, kon keroog ba Yàlla jëlee secret jox ko Serigne Touba ne ko boo ko defee di nga gis yenente bi, xanaa kon ba mu ko defee ba gis yenente bi kay war naa feren ko laay dóor ay koogam. Ah, te teewut yoonu géej gi taxaw na. Keroog la natt bi gën a mett, keroog la gën a julli ci yenente bi, tey la gën a, keroog la gën a takk ay xasida. Maanaam liggéey bi dafa mel ni bis boobu la tàmbalee. Kon gis yenente bi, gis ko nii rek, un point trait jeex na. Nit kee ngi toog di wér 1 milliard salaatu ala nabi te gisul yenent bi sallallahu alayhi wa sallam ci bët nii. Xëy na dañ ko mun tawan ci bët, mais mu ngi ànd ak yenent bi guddi ak bëccëg, suba ak ngoon, parce que lu muy gën a dóor baag bi di gën a fees, géej gi di gën a fees. Yow mi dóor 99 na pour yow yaakaar nga ne màndi nga. Sallallahu alayhi wa sallam. Gis Yàlla, maanaam Yàlla boo ko gisee, bu yokkee ci sa cofeel dara wala mu wàññi ci sa cofeel dara, amoo woon cofeel ci Yàlla. Gis yenent bi nii, bu yokkee ci sa cofeel sa diggante yenent bi dara wala mu wàññi sa diggante ci la fay sa cofeel ci yenent bi dara, kon dese woon nga, danga war a nàmmaat. Man nit ki dafa war a egg plafond diggante ak yenent bi. Dina dem ba soxlaatul muy aajo di gis yenent bi, mais si yenent mooy aajo woon di ko gis moom. Bëgg buur, buur bëgg la moo ko. Waaw, kon waa ji su fekkente ne wér dina moom ba su soxlaa yenent bi gis ko, maanaam bàyyi ba yenent bi soxla ko. Bëri na ci daara ñoo xamante ne dañoo liggéey ba gis yenent bi, amul kenn ku ci taxaw naan yenent bi dama laa soxla. Dañuy liggéey nekk ca lañu war a nekk, yent bi fekk leen fam leen fekk, jëflanteeg lu mu war a jëflanteeg ñoom dem. Kon loolu ñu bàyyi ko xel bu baax. Nodd, kan moo fi mën a nodd? Ku fi mën a nodd ci yéen? Kenn mënut a nodd. Ah, kenn mënu fee nodd. Ma denc sama secret, ñu waxaat ci leneen. Déet, dimbali ñu amuñu de, dama ne ma denc sama secret, jóg dem liggéey sama liggéey, ñu añ suñu añ. Fii de ku fi mënta mu nodd naa leen kon doo tudd doom. Ah, ndax doom moom nodd ak liqaam la.
Dañ koy bii dañ koy doublé.
Waaw.
Bii ñu bàyyi.
Waaw, nodd ak liqaam. Waxaguma liqaam, liqaam moom ñuy julli ñëpp war nañ ko mën suñuy juumoo, waaye fu mu toll nii nodd bàyyi seen problème ak nodd ak ni mu bëree yoon. Nit war na mën a téyeloo kurusam nii 368 mu nodd ko.
Am na solo lool.
Wala 92 fois mu nodd ko, wala 99 fois mu nodd ko. War na mën a toog benn place mu liqaam 92 fois wala 99 fois. Jox naa leen ci ndigal, toog leen benn place ngeen nodd nodd bu jub 99 fois, liqaam 99 fois, toog benn place ngeen taaya fa 99 fois. Waxtu julli bi bis bi Yàlla sax balaa ngeen tëdd ngeen fexe ba respecté loolu. Balaa ngeen def ay fan yu néew, balaa yàgg tuuti, yéen seen wàll bopp di ngeen xam ne Bachir wanaan na leen beneen monde bu bokkut ak bii ngeen doon dund.
Man de mosuma fàttali ko nit yor kurus nii di zikar nii di noonu wala muy xaar.
Doo ko mos a dégg.
Mosuma koo dégg de. Keneen ngay jaar kay waaye du dégg.
Damaa taxaw kër Yàlla, mu ne ma loo bëgg, ma ne ko yow laa bëgg. Mu ne ma loo bëgg ci man, ma ne ko lépp. Mu ne ma may naa la loo bëggati ma def. Ma ne ko li ma bëgg lenn kase la, Képp ku wax sallallahu ala Muhammad texe àdduna ak alaaxira. Mu ne ma may naa la ko. Moo tax waa ji bi may saaga ci internet bi, sallallahu bi moo ma téye, man dégguma saaga yi sax. Xam nga sëriñ bi day fen moom, loolu saaga la. Ay sëriñ bi da ngaa juum, loolu saaga la. Wax ji ñàkk teggin la. Waaye man gisuma yooyu yëpp. Man xam lu ma gis, man daal baatu sallallahu bi mu tudd daal neex na ma, ñor nga ñor na boo xamante ne daal, wax dëgg Yàlla, gis nga nit ku xiif 3 fan, ñu tegal ko boolu lekk, njëkk a teg lekk, door a indi raxasu. Non, balaa moo xam ne raxasu ñëw na, fekk suur na ba pare. Looloo ma dal ci sallallahu. Nit ku ma dégg muy wax sallallahu ala Muhammad, mënatumaa gis ci kaw suuf looy def ba mu doon ci man stress baa mu jaaxal ma. Doonal naan katu sàngara, li jëntiwuma sa sàngara soosu noonu, man sallallahu bi rek laa gis ci yow. Doonal mooy ko yàlla sa mooy boobu, man gisuma ko, man sallallahu rek laa gis ci yow. Yaa xam koo mën a doon ci kaw suuf, man daal li ma bëgg nga di ko tudd, man daal loolu moo ma neex. Ndax Yàlla bëggul kenn, yenent bi rek la bëgg. Ku bëgg yenent bi, Yàlla bëgg la. Ak noo mën a mel ci kaw suuf, Yàlla dina la bokkaale. Waaja naan katu sàngara la woon, nitu Yàlla bi di ñaan Yàlla ab daraja boo xamante ne wala martaba boo xam ne bu ko war a yéege diggante mag borom la, romb waa ji tëdd ci mbedd bi ak manditeem, day wax laa ilaaha illallaah, laa ilaaha illallaah, mu ñëw fomp gémmiñ gi ba mu set, na ko yow kat gémmiñ bu tudd laa ilaaha illallaah warta taqee nii. Dem tëdd guddi, waa ji feeñu ko ne ko yow yaa ñu doon laabal, waaye bis ni ki tey laabal nañ la sa diggante ak sa borom, li nga doon wut am nga ko. Léegi nag fu ñuy waree tey Yàlla mooy fépp. Aynama tuwallu fa samma wajhullah. Waa kër bàyyi na huwal awwalu wal aaxiru wal zaahiru wal baatinu wa huwa bi kulli shay'in alim. Alim googu mooy allama al insaanu maa lam yaalam. Léegi nag foofu sax su ma fa duggee damay xuus ci beneen dimension boo xam ne suba suba du ngeen ma dégg, ñi may wax ci internet bi tamit duñ ma dégg. Naa génn foofu noonu, xëy na foofu dinaa fa mës a dugg ci te parce que kooku ci asl la jëm. Du question te nag Yàlla moo njëkk, moo mujj, moo feeñ, moo nëbbalu, woo si na di affaire. Loolu mooy texte bi ñu ñëpp mën a lire firi nii, mais leen li làqatu ci biir huwal awalu. Lan mooy awalu? Xabla xalq la, avant créer dara, mooy al ula. Buñ doon njombaxtal la, dañ naan Yàlla la number one, mooy numéro un, mais Yàlla nekkul number one, numéro un, déedéet. Yéen xamoo leen Yàlla nekkul number one, numéro un. Yàlla yéen a koy boole ci wàññi bi, yéen naan ko yaay numéro un. Ah, kon ngeen yemale ko seen bopp.
Waaw, concurrence wut de.
Waaw, Yàlla nekkul ci ay number. Huwal awal, awal googu noonu nekkul. Man al ula la bëgg a wax. Awalu mooy ula, bokk al waahid bi nga xam wal awalu moo njëkk. Njëkk ci lan? Wal awalu wala mooy kenn ki. Ñu ne ula benn, waaye awalu mooy kan? Boo ko bëggee boole ci biir wàññi bi, dangay nax sa bopp. Yàlla commencé wul foofu. Yàlla wax na la boppam. Yàlla nee na commencé wu ma ci un, déedéet. Yonent Yàlla Muhammad sax bi ko sunu borom di bind daf ko liaisonné. Xam nga sunu borom li mu ko liaisonné ci baa la ko liaisonné, ñu ne albaa ul mukassirun. Baa mooy lan? Ñaar. Ñaar ci arab mooy lan? Isnayni. Isnayni mooy lan ci arab? 611 mooy firi deux, mais boo ko disee 611 la lay jox. Kon yent bi rëy na de. Ah, deux ñu ne mooy ci lan ci arab? Ñu ne mooy isnayni. Les chiffres isnayni mooy 602, 611. Am na tur Yàlla bu jàpp 611, du ma ci wax léegi, du sama kii pour ma wax ci. Du ma dugg ci, newoon naa du ma ci dugg, ndax su ma ci duggee damay sori. Naa dellu si waat fan laa nekkoon sànq avant may dellu si foofu. Maxrajam romb ma foofu.
Am kay yaa ngi woon ci taaya bi ak nodd bi.
Waaw kay, bàyyi. Kan moo fi mën nodd? Moom bu ngeen waxee déet de, ma tëj sama ordinateur.
Teg nii, ne karaj sama portable, teg nii, jël sama kurus, laxas sama loxo, jël sama ordinateur tegaat nii, jël portable bi tegaat nii, def nii di waaj. Xaw ma ko rek, man moom jóg yomb na.
Sëñ Cheikh moo gën a neex baat.
Hein?
Sëñ Cheikh moo gën a neex baat.
Dama ne yéen daal bu ngeen mënta nodd fii daal, bu fi kenn nekkati naan sallallahu sallallahu sallallahu, da ngeen di tànqal.
Man mën naa ko.
Ay ca nodd daal. Ndànk rek, jërul déedéet, waxal allahu akbar nii ndànk rek, jërul neexal sax.
Allahu akbar, allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Hayya ala salah. Hayya ala salah. Hayya ala falah. Hayya ala falah. Allahu akbar. Allahu akbar. La ilaha illa Allah.
Pourtant bu keneen noddaatoon day gën a neex rek de. Au pied kuy noddaat mënoo nodd, kon de bee ba nga bàyyi jaamu Yàlla. Ku mënul nodd, ku mënul nodd kay da ngay bàyyi jaamu Yàlla. Léegi nga ñëw ci liqaam. Ku fi mën liqaam? Ñëwaatal.
Allahu akbar, allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Hayya ala alfalahi, hayya ala alfalahi, qad qamati
Hayya ala salaati.
Hayya ala salaat, hayya ala falahi.
Hayya ala salaati.
Hayya ala salaat.
Hayya ala falaah.
Hayya ala falahi, qad qamati salaat.
Allahu akbar.
Allahu akbar, allahu akbar. La ilaha illa Allah.
Seydina Muhammad rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Est-ce que xam nga leen na boo amee sa doom nga wut benn butéelu Evian, nodd ci, liqaam ci, jàng ci ñetti inaa anzalnaahu, boole ko desitu ndoxu njàpp boo jàppoo waxtu tàkkusaan, nga fexe ba mu naan ci, wala bu dee yow mi nga xam ne danga ëmb nga naan ci, bu sa doom juddoo nga raxasee ko, muy nekk premier toqantal bi nekk ci moom. Amut luy wàcc ci kaw suuf loo xamante ne mën naa tax mu mooy Yàlla wala mu génn ci diine ci kaw suuf. C'est fini, da nga koo contaminé d'abord. Ñu bàyyi loolu xel bu baax. Nodd ak liqaam, ko xamoon bayre bi nekk ci biir, damay bañ nag bu yàggee nag li taxoon Sëñ Tuubaa ñëw fii pour di ñu dimbali si, day mel ne Sëñ Tuubaa day bale bay tilimal. Ndax nag dama Yàlla baal te jéggal ma, jàppoon alxuraan ji di ko ubbee ay làmb, di ko bind, di ko xaaw, di takk, di sangoo comme ni mbëri di def. Moo taxoon Sëñ Tuubaa ñëw fi jële fi loolu, te loolu lépp asnaam la. Mu neex ak mu naqari nag, nañ ko waxante dëgg te Yàlla tax, sihr la. Lu jar a bàyyi xel la. Waaye daal de toute façon mooy loolu bokk na ci. Waaye man duma ci joxe lu jëm ci wàllu ay àdduna ak yooyu noonu, donte ne àdduna fees na ci dell. Waaye tey ma jox la kele boo xamante ne képp ku ko def nii ma ko waxee, ci bis bi wala balaa semaine bee jeex, dinañu la xottil sa bàmmeel fi mu nekk, nga xam lan moo nekk ci sa biir bàmmeel. Xam nga am na ko ma ci doon waxtaanal, wax na secret nag, dégg naa ko, waaye xamul ne ñun tamit dañoo denc ñuy secret. Ndax am na fu ñu dajee ci li ñuy wax, mais am na foo xamante ne dajewuñ fa. Léegi kan moo bëgg a yëndu sa bàmmeel ba xam la fa ne? Yéen ñooñu ñii ñëpp ci bokk yam, ku ci ragal nag yow ba nga toogaat.
Bëgg naa.
Bëgg na maa xam.
Bëgg nga xam lu ne sa bàmmeel. Ba saa yoo jógee rek nga versé ji fa. Ah waaw, kon baax na. Da ngay julli ñeenti rakka. Ruux ñaar la? 214. 14 divisé par 4, ñaar la lay jox?
3,5.
Hein?
3,5.
3,5 mooy 3 fois 4, 12.
Mu des ñaar.
Mu des ñaar, ñaar yooyu ñoo dugg ci diggante bi. Kon premier rakka bi 105, deuxième rakka bi 105, troisième rakka bi 103, quatrième rakka bi 103. Wala nga ne premier rakka bi 103, deuxième rakka bi 103, troisième rakka bi 105, quatrième rakka bi 105. Du 103 moom xamoon nga ne mooy Muhammad. Leer na leen, du ngeen ko jaawaleeti. Léegi salaatu ruux moo nekk noonu. Salaatu boo xamante ne boo ko defee da ngay télécharger sa ruux ba mu fees dell, ba pare jàkkaarloog sa xabru yow ci sa wàllu bopp. Bul wax nag Yàlla war ma fi ñu ma war a denc nag, ba saa yoo fa rombee rek sa xel nekk ni sax ah kon fee dañ ma war a suul. Ma leen loolu de, yem leen fi ma leen yem loo. Ku dépassé fii ma la wax nii nag, leen loo ci gis man garanti wu ma, yem leen fi ma leen wax. C'est comme léegi gars yi, ndax waa ji wax naa ko, nee naa ko yow ay yenent bi ngay wax yu kenn xamut, ma ne ko loolu sax beneen dimension la. Li indi wax ji mooy ma ne ko gis nga ñun, mun naa ma ne ko bañ nañ ko ba ci sunu biir daara sax secret nga fa boo xamante ne boo bëggee dem àjjana la ba xam la fa xew. Waa ji ba léegi moom nee na loolu gëmu ko, te moom daal bëgg na ko ko gëm, waaye man daal du ma gëm moom. Ça veut dire mooy moom wax na ko ci biir wax mooy li ngay wax dafa sut sama bopp bi. Waa ab seex la ba pare man mandaare bii nii di wax lu sut sa bopp bi. Jarul tisooli wallaay war a bul kaabati.
Parce que jeudi bële passé defuñu woon milliard milliard.
1000 milliards, boo déggee 1000 milliards moom la xale yi xam nga mille ñoom lañ koy xaw ma.
Milliard. Milliard.
Milliard. Léegi premier rakk bi da ngay jàng fatihatul kitab, nga jàng inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi ya ayyuha allazina amanu sallu alayhi wa sallama taslima. Boobu ngay jàng 103 yoon. Deuxième rakk fatiha nga jàng aay bi 103 yoon. Troisième nga sëlmal bu dee guddi ba pare nga toog jóg taxaw jàngaat fatiha, jàng aay bi 105 yoon, continué waat yeneen ñaar rakka, jàngaat aaya bi 105. Boo paree nga am 214 wala ëpp loolu, ëpp na ko du loolu.
Yaa ngi am 216.
216.
Parce que 13 13.
Ñaar yee ñu dugal fee 14 14 la. 14 divisé par 4.
3,5. 14 divisé 4, waaw, 3,5.
Deux, waaw. Fii maanaam bu mujj ba ci nga amee deux, yeneen yi ci topp ci nga am trois. 3 fois 4, 4 4 la. Ñaar yi ngay am 4, du 5, ñaar yi ngay am 4, yeneen ñaar yi nga am ci 3. Noonu lay doxee. Ah, soo ko boolee mu jox la 214, mooy ruux, n'est-ce pas? Dama ko fàtte woon, calcul bi laa juum.